Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi jàkkaarloog ñun, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di nuyu mbooleem njabootuk Serigne Touba gépp, waaye di yëkkati suñu kàddu di ko àddoo fii ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikh Mouhamadul Fadal, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér, te yàgg ci kanamu njaboot gi. Xam naa ne dañuy ubbi liggéey bi rek, waaye li ci des dañ koy bàyyee Cheikh Mouhamadul Moustapha Ndiaye, su ko defee mu mottali li ci des, te mooy taxawaay bi nga xam ne sëriñ bi amee na ko fii ci kër gi, di fi dundal safar gi, di ko waajale màggaluk Cheikh Ahmadou Bamba gi, te muy liggéey boo xam ne mi ngi ci sàkku rek ngërëmal Sëriñ Touba, waaye ngërëmal Cheikh Mahamadul Fadal. Ñuy séentu nag bis boo xam ne bis bu rëy la, muy màggaluk Touba, nga xam ne sëriñ bi ci lañ ko génne woon Sénégal, yóbbu ko bitim réew ci kaw ay natt, waaye ci kaw ay tooñ. Muy tukki boo xam ne tukki bu rëy la, boo xam ne bari na xew-xew yu bari yoo xam ne lépp ay dars la yoo xam ne mënees na cee jàngat ci. Dañuy résumé rek, waaye danañ bàyyi Sëñ Moustapha mu gën cee xóot. Dars yoo xam ne dañ ci war a jàngate, waaye muy tukki bu rëy boo xam ne li ko waraloon rek du lenn lu dul loo xam ne rek bëggoon a yëkkati kàddu borom bi subhaanahu wa taala mu féete kaw ba faaw, waaye ak sàmm li nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, ak rawale diine ca jamono bu jafe nag, boo xam ne ku nekk xam ne ne tubaab bi notoon na kilifay diine yi ñu ci ëpp, waaye Sëñ Tuubaa moom ca fidwa, ca jom ja, ca ngor ga, mu jóg takk ak laxasaayam, wan ak njabootam gannaaw, ngir lan? Ngir rawale diine ba kenn du ko fowe, ndax jamono boobu dañ ko daan fowe, kenn du ko taqal itam, kenn du ko naax saayal itam. Tukki boobu nag war nañ cee mën a jàngate, te muy safar. Safar nag defe naa ne képp ku ko tudd da nga tudd màggalug Tuubaa. Tukki boobu nag moo waraloon ñu koy fàttaliku, muy bi sëriñ bi jógee Mbàkke Baari jëm Ndar, daal di wéyale nag liggéey bi, am fa daanaka lu jege 8 at yoo xam ne ci kawi natt, ci kaw ay tuuma, ci kawi tooñ, waaye lépp rek mu muñ ko ba dellusiwaat, indil ñu loo xam ne njëriñul àdduna la ak njëriñul àllaaxira. Kon defe naa ne dañ doon ubbi rek, doon dugal tuuti suñu kàddu. Bu defee dañuy jox sëriñ Mouhamadul Moustapha Ndiaye, bu ko defee mu gën a yaatal. Waaye Cheikh Mouhamadul Mourtala mii nag moom saa su nekk rek ku nekk xam na ko ci ak taalibe. Loolu sëñ Moustapha dina ci ñëw ba tey, ndax ku ne xam na ne ci ñaari wàllam yépp foo ci xool rek da ngay xam ne ak taalibe rek moo leen ñor, mu di ko dund saa su nekk itam, di ci xiirtal itam ak njabootam, di leen xiirtal ci ak taalibe, di ñu ci soññ saa su nekk, waaye di ñu ci joxe nit aw yoon, yoon woo xam ne suñu ko toppee rek dëgg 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 toppin danañ xam ne ak taalibe rek moo am solo ak bëgg sëñ bi, ndax bëgg sëñ bi mooy ak taalibe, ak taalibe nag génnul lislaam. Kon nag ñu ngi dagaan ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ci kanamu taalibe yi, Waaye ci kanamu njaboot gi ñëpp, ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi, waaye ñaanal Serigne Abul Baraka mu yàgg fi ak njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadil gépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci ma laajte, ñu wax ma ko, ma ànd ak moom ba ci moom, mu génne lenn ci alal jox ko ko, ne ko na ngeen ci tàngal café ak defar ci meew jox ko dongo yi. Loolu ba mu xalaatee itam ne ñii gënuñu ma bëgg lu baax, kon day daal di tàmbali lii nga xam ne mooy guddik safar, ci la ko tàmbalee. Waaye itam maamam ju baax ja, sëñ Ibrahima Sey, dafa jeexoon takk ci Cheikhul Khadim, ba tax na mbooleem njabootam jumtuwaayu sëriñ bi la ko tuddee. Ñenn ñi ay xasida, ñenn ñi jumtukaayu sëriñ bi, ndax ku gis Cheikh Mouhamadoul Mourtada waajuram, ñu ne la soxna jumaa ji lañ ko tuddee, loolu rek doyoon na sëkk. Mu am ca ñoo xam ne sooroor bi la ko tuddee, am xubba, am bayaxtu, ak yoo xam ne ay nu raxmati ngi nga xam ne mooy teenu Cheikhul Khadim. Dem ba am Ahmadou Muxniyan muy taawam, Ahmadou Muxniyan taala ansina, am malaktu bi fadlillahi, am jaalibatu maraaxib, am jaawartu, am fulku, am midaadi, am ahbabtu rabbal alamin, dem ba tuddee ba fali ak galwa. Kon kooku dafa jeexoon takk ci Cheikhul Khadim. Kon loolu su ko defee mu am sët boo xam ne dafa jeex takk ci xasida yi, ba Sëriñ Muntaxa wax ko ne ko am ngañ ci xaas, muy ak njabootu boppam gi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadel mii ak sëñ Modou Moustapha moomam ñoo jiite kuréel bi ci kilifteef. Waaye ku mel ne Sëriñ Xaasim ak sëñ Cheikh Nindi moo mu Cheikh Mamadou Fadel ak sëñ ñoom sëñ Abdou Khadir ak njaboot gépp di taxawu di liggéey liggéey boobu ngir jëmmi seen maam Cheikh Mamadou Fadel ak Cheikhul Khadim. Moo waral ñuy jàng fii ay xasaayit. Di ci sant bu baax nag ku ñuy wax sëñ Maxtar Jenn mi nga xam ne moom moo nekk Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos, ndax moo fi njëkkoon na ñëw doon leen tàggat, ànd ak itam sëriñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ne donga la ci kër gi, di mbokkum taalibe, waaye bokk ci Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos, ñëw di tàggat njaboot gi ba fu ñuy jàngi xasaayit da nga xam ne ñii kat fooywuñu ko te dëggal nañ ko te xasida yi dana dugg ci xol. Kon ñooñu itam, ñaar ñooñu, ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi, di leen ñaanal barkeb Sëñ Tuubaa, suñu borom barkeel leen. Kon sëriñ bi foofu rek la tàmbalee di jàng, ndax la mu waxoon sëñ Muntaxa rek, wax ko ne ko li may doy ci xasaayid mooy jàmm ba lépp naan. Sëriñ bi ne ko loolu de gënoo ma ko bëgg, kon nañ ko bokk naan. Kon loolu rek day wax yoo xam ne wax yu kawe la, ndax bëgg Sëñ Tuubaa moom weesuwul bëgg xasaayid yi, ndax dafa waxoon ne dénk naa leen sama njaboot gi, ndax teg naa leen ci yoonu siraatal mustaqim, duñ réer te duñ la réer, duñ leen réeral. Dénk naa leen xasida yi ndax ñooy samay tànk. Ay tànk nag ku ci topp dana lay jëm a yeggale fa nga fa ca man. Kon loolu waxi Sëñ Tuubaa la yoo xam ne moo waral sëñ Murtada di xeeñ ci loolu. Kon mbooleem njaboot gi ñu ngi leen di sant bu baax, di leen santale sëriñ bi ci mënoon nañoo nekk ay tuut tànk di xeeñcoo leneen, waaye seen mbindum maam mii nga xam ne moom la ñu bàyyee ba wax karaamati xatu yat yi, sama karaama mooy sama mbindum loxo. Kon tax ñu ci tàggatu ba yegg ci foo xam ne wax dëgg Yàlla, ñaan Yàlla suñu borom dolli leen wér ak gudd fan ak mucc ak yéene yi nga xam ne am nañ ko ci liggéeyal seen maam, suñu borom defal leen ko nañ ko bëggee ci barke Cheikhul Khadim. Waaye di ñaanal Cheikh Mamadou Mourtala taxawaay bii mu am ci liggéeyal Serigne Touba ci xasida yi ak ci yeneen, suñu borom yeggaleel ko ko te wéral ko, guddal fanam te muccal ko ci barke Serigne Touba, barke Cheikh Mamadou Fadal. Suñu yéene woon nañ lu ëpp lii, waaye nag da di gàtt, waxtu wi moo xat te léegi rek ñu dem ci mbir mi, ndax tey la tëjtali. Ñu ñaan ci sunu borom Yàlla nañ ko fekkee at yu bëree bëree bëri ci barke Cheikhul Khadim. La Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilu doon ñaan nag, ñu ñaan ci sunu borom fekke ko at yu bëri ba ru nee, ndax nee na ruu yëpp ñoo yem ci sunu borom. Kon ruu gu ci nar a manqué rek, Yàlla nañ ko sunu borom defar ruu xar wala bëy wala ginaar wala jën te ñu dunde ko te mucc. Kon kullu aamin antum bi xayri, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Macha Allah, bu ko defee moom it mu wax taxawaayam ci liggéey bi ni muy demee, incha Allahu rabbi. Jërëjëf.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare fii ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada moom Serigne Fallou. Di tàmbalee ci siyaar bi ñaan yi, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool ca wér, ba lim lépp lu mu yéenee liggéeyal Seexul Xadim rek suñ borom mottali ko ci jàmm ak salaam. Di ñaanal xalifa Serigne Fallou di Serigne Abo ak njabootu Serigne Fallou gépp. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen siyaare bu baax ci bés bu màgg bi nga xam ne moom lañ dëgmal de bisu màggal gi. Di siyaare nag Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké mi nga xam ne moo waral jataay bi nga xam ne moom lañ doon saytu ci liggéey bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Seexul Xadim maamam ak Sëriñ Fallou ba waajuram, suñ borom mottali ko ci jàmm ak salaam. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal bu baax. Liggéey bi nag, bi ko sëñ bi xalaatee ba samp ko, mooy benn fanu safar ba 16 fan. Sëriñ bi dafa waxoon ne nañ ko ki fonk bu baax, ca di ci jàng xasaayit, di ci def bernde. Yàlla dogal na nag boobaa léegi biñ ko tàmbalee ba léegi, bis bu set di 16 fan day am njàng mu sell mu bu neex lool, ànd ki bernde ba koro njàng mi neex. Bernde yooyu nga xam ne moom la ñuy andi nag, man mii maa koy saytu di ko jox mbokki taalibe yi. Kon nag loolu day lu am solo loo xam si, ndax màggal gi daa boole ak cant ak bernde. Kon nag suñ dee sant bis bu set daa war a ànd ak bernde. Loo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëriñ bi bu baax ci xalaat bi nga xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo ko tax a jóg. Kon nag ñu ngi ciy sant bu baax, di ko ñaanal bu baax, suñ borom gën ko fee yàggal ba lépp lum ci yéene, yéene ko ci njaboot gi, yéene ko ci taalibe yi, suñ borom mottale ko ci jàmm ak salaam. Di siyaare nag ñëpp rek, di leen sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ am ci safar gi, ndax 16 fan du bokkut ak benn bis. Ñu bari suñuy safar benn bis lay doon wala ñaari bis, waaye bisu 16 fan nga koy safar bis bu set, boole ko am njàng ca kuréel yi lu mat 10 kuréel ak nangam, nga xam ne bu jàng bu ëllëgee beneen kuréel ay jàng, boole ko bernde yoo xam si mbokki taalib yi ñoo ci taxaw bu baax, ba lee dara manqué wu fi, lépp day am mat ci heure bi ak ci joxeen bi. Kon nag ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci safar gi bu baax a baax, di leen ñaanal, di ñaan suñ boroom mu yàggal leen fi te yàgg koo fekke. Waaw, di sant ñëpp daal, di leen gërëm. Sëñ Mourtada nag moom yéeneem ci xasaayid yi kenn xamul fu mu tàmbalee, kenn xamul fu mu yem, ndax da koo bëgg lool. Kon nag nañ ko ci jàppale bu baax a baax rek, di ñaan suñ borom ñu fekk ko ay déwéni déwén, ca déwén bu ñëw dàq ren, ndax noonu la ko sëñ Mourtada di waxee. Màggal gi moom borooma ci ñaan, kon borooma ci ñaan nag moom kon xam ne day neex. Kon nag na ñaan Yàlla fekk rek ak tal, waaye màggal gi moom dana neex, dana xumb, ndax ñu bari seen yéene sax mooy jàpp ni xéewal du am, ci fekk sëñ bi moom kuy defar bisu jàmbur bisam mutta wax. Kon nag lépp luñ ci séentu daal ak di ko ci yaakaar, Yàlla ko suñ borom nangu ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñi ngi sant ñëpp nag, di sant ñi ci jàppoon ñëpp, di ñaan Yàlla ñu bàyyi ci xel bu baax ba bu déwén ak jàmm ñu gën cee jàpp, fu gën koo fonk, ci xam ne bëgguk sëriñ bi la. Comme bëggu sëriñ bi la nag, nañ ci jàpp bu baax. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di sant Cheikh Mouhamadou Mourtada, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi ci wér, di siyaare ñëpp, di siyaare jëwriñ yëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuh.